Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko rel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii, ni ñu koy waxee rek, Parcelle mbooloo, fekk si fi benn champion ndaanaan, fekk si ko nag ci keppaaram, ci écurie, ci ay nawleem, ay grand, ay peeram ak ñi nga xamante ne maanaam ñoom la bekkul écurie, muy Obali, ñi naan ko Ibou Ndiaye Diofior. Waaye avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mbëru Maaru Jon bi ak Lame Star, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, Boucar, ñu ngay ziar bu baax, ñu ngi jóg si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di leen nuyu, di leen dalal fii suñu écurie quoi, waaw.
Ñu fekk si la nag nga nekk di waajal, xam naa fi mu toll moom li ñuy naan dernier réglage yi, dernier réglage yi moo des. Naka nga waajalaatee combat bi? Parce que njëkkoon nga ko waaj mu antuwul, nga nekk di waajalaat.
Waaw, non Boucar, ñun sax du ñu waaj, ñun moom dañoo pare, dañuy pare quoi. Ñun moom xam nga ne combat bi taxu woon sax ñuy entraîner. Ñun combat ak ñàkk combat, ñun si entraînement lañ dëkk, parce que ku ñu xam-xam ne ay mbër yuy compétir lañ. Waaw, looga rek ñun moom à tout moment dañuy li Pa Birame Ndiaye di wax rek, mbër du préparé, day pare. Ñun à tout moment foo ñu fekk rek, waaw, dañuy pare quoi.
Da ngeen di pare daal. Nga waajal nag, di war a waajal ak say mbokk tey combat bi, est-ce que xam nga fi mu la mën a yóbbu? Parce que mën nañ ne tey sa baptême dafa la. Waaw.
Waaw, combat bi wax dëgg Yàlla xam nañ bu baax fi mu ñu mën a yóbbu, sant Yàlla ak yonent bu baax. Waaw, di nuyu nag suñu adversaire bu baax yee muy Pape Yekini, di ko ñaanal jàmm ba bés ba. Xam nga di ñaan waa Rendeka, suñu grand Again. Waaw, ñoom ñëpp xam nga ñu ngeen di nuyu, ñoom Pape Sarr, gars yi tëgg combat bi yëpp ñu ngeen di nuyu, xam nga di leen ñaanal jàmm. Waaw, di leen ñaanal seen journée bii nga xamante ne moom ngeen jubu, yàgg def si jàmm si barke Seydina Mohamed. Waaw, di nuyu suma waa écrit bu baax, di nuyu suma gars yëpp, xam nga di nuyu suma grand Moussa Dioum, xam nga di nuyu paa yi ñoom Pa Sañ, xam nga di nuyu sama gars yi nii may entraîné ndoo, ñoom Ondinga, sama doom day Gandia Fama, champion bu mag bi, xam nga borom bitenti, di nuyu ñoom Ramp, sama boy yi nii yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Xam nga ki nga war a bëre?
Waaw, Pape Yekini xam naa ko bu baax.
Maanaam ndax xam nga ko? Parce que maanaam xam mbër nii rek dafa yomb, mais ci qualité, ci doon mbër, ci mën a xeex, am fit, est-ce que xam nga bu baax?
Waaw, ki may bëre moom du ragal moom fitam foo ko weesu, foo ko natt rek weesu na foofu. Waaw, day dóore moom, borom dóor yu métti moom day dóore rek. Waaw, moom kay Pape Yekini kay moom waxuma ko dóor rek, gisoo bi nga ko jëgee interview, moom day takk ay gants sax si mbedd bi di dox. Waaw, di foncé ngay jaay, di foncé kay dégg naa buy xëy sax ay gants ngay takk. Waaw.
On di ngaa nee na doore dëkk la woon fayoo ko tas.
Wax rek.
Mais est-ce que bu la dooree di nga fayu?
Boucar nag doomu séeréer bi ngay waxal nag, dafa ma dóoree dinaa fayu.
Ah, dóor bi mën na saf de.
Yow doom bàyyi Boucar, ñun ay xaga gañ nag, moo tax Pape Yekini suñu jour signature bi may naan yow mag nga, ay ree sax nga fa def. Dafa xamul ki mu ko sekk rek, na wàcce waat bu baax. Waaw.
Mu laajte waat daal.
Wàcce waat bu baax.
Combat bi looy andi?
Waaw, combat bi ànd ak sama grand yi rek, xam nga ànd ak ñoom Moussa Dioum, ñoom Mame Rees, coach yi, xam nga ñoom Passañ, suma waa écrit, ànd ak suma gars yi nii Gandia Fama ak Ondinga, xam nga waa écrit Parcelles Mbooloo yëpp, sama gars yi nii, xam nga. Waaw, ñu gunge si ma, jàppale ma, ma ñëw def fuga ak fayda jom. Xam nga ne keppaar Moussa Dioum moom ku si yaroo mu ñëwee wax ay dóor. Waaw, moo tax nag dañ koy bàyyeeg wax ji rek ba bés ba, waaw.
Ñii ñëpp nag buñ la gungee, ñoom Père Sagne, ñoom Eto, gars yi ma fa gis yëpp, gis naa fi sax Aliou Ndour Bato Sénégal, ñooñu ñëpp maanaam bu ñu ñëwee li ñu naan rek walub teen la, ci pini bi la ñuy yem, waaye biir géew bi tey loo fas yéene andi?
Ñooñu ñii ñëpp ngay gis nii ba si bato mii nii, sama grand Combat bi dafa tax mu ñëw sumeeku, ñëw jàpp si, parce que ñii ñun mënuñoo bëree lu leen jaaxal. Bu dee waagu technique ak xam-xamu bëre, ñun si ñoom lañ ko jëlee, muy suma mbokk. Comprendre nga, ñu bokk Fatick, bokk région de Fatick, bokk ñaawul. Moom xam na bu baax fi may waxee. Tey bu ñëwee fii nii taxaw ma, ma tourné gisuma Ambourage, suma grand frère mu ngi Espagne, maa ngi koy nuyu au passage. Voilà, su ma tourné gis grand Ndiaye Ndiaye Fatick rek, sama xel day dal Aliou Ndour. Waaw, parce que su ma mag moo ko Ambourage woon démb. Waaw, ñoo doon ñoom ñu ngi nii, dañ doon jugee, dañ doon ñëw suma kër, suñu kër, di dem entraînement, man may dem di jàngi. Mu ngi nii taxaw, may dem di jàngi, ñoom ñuy dem entraînement, ma leen di seetaani. Kon su ma demee ba sama grand frère voyagé, Ambourage dem nekk ba Espagne, di ko nuyu. Kon su ma tourné gis ko mu taxaw suma wet, sama xel day gën a dagg. Waaw, di wax waa région de Fatick yëpp, o ɓiy nuun, o ndeɓ nuun, Ibou Ndiaye jega combat, de ndam teen. Waaw.
Xeex ngay andi wala bëre?
Waaw, xeex ak bëre yooyu yëpp amul sens. Bu jour ba rek li ñu indi suñu grand Moussa Dioum gi ñu yeb, ah, ñoom Oninga, ñoom Gandia Fama, sa waay seetaan nañ ko, seetaanaat ko, xam nañ moom mooy kan. Ñun mënuñu jaaxal si bëre, mënuñu jaaxal si xeex. Bu yaakaaree tamit ay ngaaka lañ, mu ngi nax boppam.
Non, moom nee na ñemoo taxaw moom di xeex ak moom. Maanaam gars yi buñ la sóobee sax, yow sa juróom-ñaari xel xalaatu taxaw ak moom naan da ngay koor a koor ak moom.
Baax na.
Sinon da lay wàcce.
Baax na ba bés ba, sinon daf may wàccee. Billaahi wallaahi, ku du Pape Yékini sax mënumaa wàccee. Te bu bés baa, bu ñu jàkkaarlooyee man ak moom ba arbitre ne prip, ah, na taxaw ñu samp ko. Man xam naa du ma song, du jàppanteeg man.
Est-ce que du sa waa écurie la wër rek, sa xel dal rek ngay?
Du loolu sax, du loolu sax, du sama waa écurie rek ñoo ma wër. Xam nga ne fii nii.
Pape Yékini, gis nga dóor yi mu dóor fo ba, parce que moom Grand Mbagnick la mujjee bëri, gis nga dóor yi mu ko dóor?
Gis naa dóor yi mu ko dóor bu baax, mais da nga ne Grand Mbagnick ne Ibou Ndiaye. Waaw, da nga ne Mbañ.
Ay combat soxla bëri de, bëri na fekk Reug Reug de, combat bu métti.
Bëri naa ñëpp, dégg nga wax champion bu mag la, mais dama ko bëgg a xamal ne que man ñi ma wër ay ndaanaan lañ. Moussa Dioum rek, xam nga da ngay ki nga xamante ne ni chaque instant da ngay ne jógal nga jóg, mu ñëw ne nga jël gants yi, nga jël gants yi. Du école bi rek la ñuy taxee gants, daf may woo di ñëw sama kër, may ñëw këram, ñuy tase, mu may taxal ay gants, kenn du ko fekkee. Oninga mii nii, xam nga ne ku champion kii nii kenn waxatu ay wax. Yaa ngi fàttaliku combat mbeeg Pape Ndoye, rakku Lac Rose bi. Waaw, kii kenn gënu ko doon champion. Kon du ay xeex, te ñun ñëpp si keppaaru Moussa Dioum bii lañ àndal, nga ñu yaroo. Waaw, kon du ay xeex, du ay dóor ak yooyu. Ñun yooyu ferejewuñu ay dóoru Pape Yékini, bàyyiwuñ ko sax xel.
Côté bëri bi njool la de te néewul kattan.
Waaw, néewu kattan, dégg ma ne ko champion bu mag la, njooga am na doole, mun na bëree, mu ngeek lépp. Mais ñun xam nañ suñu bopp. Pape Yékini mu ngeek lépp, mais xam nañ suñu bopp, mais nag xam ne am na combat.
Mystiquement.
Non, mystique amul si làmb ji. Làmb ji moom, ah, fuga ak fayda, doole la rek, ay mystique yooyu noonu amu ci.
Dégg naa ba mu taxawee ba tey fu ne dem nga fa de. Fii ba Casamance, Guinée.
Moo yow doom bàyyi, man damaa dem.
Ay Badiane ak fu ne.
Fenn, man ay shampoing laay sangoo, ah. Waaw, jour combat bi ma ñëw ut sama benn morceau rek, ñëw ngemboo ko taxaw. Ay ñoom ganja fa amay nañ nekk sa wet ngay tiit, borom bitil, borom bitil.
Waaw, dégg naa sax dugg nga ñoom mboote bi foofu yëpp, dégg naa dugg nga fi soose yeeg fépp dugg nga fa laa dégg.
Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, xam nga rek, xam nga làmb la rek bilaay.
Mais côté mobilisation.
Waaw, côté
Parce que c'est la première fois nga war a dem bëri ji arène nationale. Te say nawle mbër nga fa war a dajal te yaakaar naa.
Non, samay nawle laay dajal foofu. Côté mobilisation moom aw ma lu ma siy tiit, parce que tey waa Parcelles 1 ba 26 xam nañ bu baax ñun nu ñuy reyantee, comprendre nga, fii nii maanaam di marqué suñu empreinte si sport muy làmb. Waa Parcelles teg nañ ko noonu seen bët. Xam nga tey bu ma nee séeréer yi, bàyyiwuma kenn, sama mbokku séeréer yi. Te Boucar, yow xam nga ne lutte simple ñi ma siy bëggee dañoo bëri. Kon tey nit amul lu dul bësam, nañ ñëw ñu taxaw ma suma bés bi, feesal stade bi, dégg, comprendre nga, séeréer yi mun a jëlaat seen place si làmb ji. Man maa ngi woo suma fans yi, képp kuy bëgg Ibou Ndiaye, gars yi na ñëpp ñëw stade, comprendre nga, ñu duy stade ba mu fees. Mais bu jeexee weekend bi si topp, ñu wàccalaat leen si lutte simple bi. Nit bësam rek nga am. Waaw, kon amateur yëpp maa ngi leen di woo si lutte simple bi, ah.
Ñu ñëw gunge leen.
Nañ ñëw stade, parce que ku fa ñëw bi waay Boucar, bu jour ba incha Allahu rabi, su ma dugg see stade, su ma njuugee, non côté, non, déggoo ma de, su ma maa ngi préparé loo xamante ne ak indi aar boo xamante ne billaahi wallaahi, su ma ñëwee Boucar, déggoo ma de, su ma ñëwee ba sama gars yi dar ma rek ba ñu wàcc dem, ah non, grand frère yëpp kenn dootu tuusati, mbër yi nii yëpp di fecc ay cosaan ak yëpp, dimanche incha Allahu rabi kenn dootu tuusati. Su ma tuusee kenn dootu tuusati, dinañ gis luñ musta gis. Bu dee côté mobilisation, waa Diofior ñu ngi préparé gu doy waar. Waa Diofior ñu ngi préparé mobilisation bu doy waar, parce que ñoom tamit bàyyiwuñu dara. Combat bi métti woon na trop bi mu yàqoo, mais dañ ma ne duñu la seetaan, parce que nit amul du mboqam.
To o seereer a leyanga riir a qicanga ngen ma njaab. Waa Diofior ñëpp dañoo taxawaat jàppaat si combat bi, comprendre nga, ñu dugaat si autorité yëpp, ku si mel ni monsieur le maire Youssou Diom, xam nga, monsieur le maire Toto, xam nga, monsieur le maire Diogoy, ñooñu ñëpp, xam nga, ak autorités yi nekk biir Diofior yëpp, xam nga. Kon ak Kumba, xam nga, ak madame le maire Kumba tamit, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Instant bi bii si war nañ jóge Diofior, si mairie ba nga ñuy déparé pour ñëw fii nii Dakar. Côté mobilisation moom tiituñu ko. Waa Parcelles tamit, sama waa koñ, waa Unité 7, ñu ngi koy waajal bu baax, xam nga. Waa région de Fatick tamit, waa Njaanjaay ñu ngi koy préparé, xam nga, waa Bikol, xam nga, di woo suma ñoom Maurice, ñoom Mama Diena Mbaan, xam nga, ñoo ñëpp dañ may jàppale. Te combat bi ñëpp a ngi waaj pour ñëw, incha Allahu rabbi. Di nuyu suma grand, xam nga, Alizé, waaw, borom Palmarin, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Campu, waaw, dafay sonn si man, suma grand ga. Te wax dëgg Yàlla, grand yi dañoo jug pour dugal seen loxo si sama làmb. Moo tax man amatuma droit à l'erreur bu Boucar. Waaw, combat bi di si woo suma fans yi rek. Waaw, di woo suma fans yi, di woo àdduna, xam nga, di woo suma grand Mamadou Dione. Yow xam nga li muy daj si man, Boucar, bu baax, du ma la si wax dara. Maa ngi koy woo. Waaw, borom Njeejeng, maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si, parce que Mamadou, il faut nga dugal si xaalis bu bëri, gars yi mun a jënd biis yi ñu ñëw. Yow bés bi rek nga am te aw ma sa fay. Waaw, di woo suma fans club bi, waa Dubaay.
Xam naa ne côté habillement 17 moom. Lam moo koy
Non, Lam moom mooy gérer ko, Lam Star, borom Sandaga, xam nga, ñoom Jibi. Waaw, waa Dubaay, sama fans club bi foofu. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga, ñoom Kojon, ñoom Xaadim. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñoom Kangu Jàngar, ñoom Arona Sarr depuis Maroc, sama doom nday, xam nga, di ñoom Mbee Senghor, xam nga, ñoom ministre. Waaw, waa Dubaay yi, waa France yi, ñoom maam Waagi Joom, doomu Yusu Joom ak jabaram ak soxnaam, xam nga, ñoom Ousseynou Fall France ak jabaram, xam nga, sama grand Jogo Baas, menuisier métallique, ñoo ñëpp dañuy sonn si man. Jogo amul lu mu du daj si man, aw ma fayam, menuisier métallique. Waaw, Boucar, dafa am ñoo xamante ne dañuy sonn si man. Waaw, dañuy ne sama ginnaaw. Boucar, bu saison bi ubbee ba muy tëjee, ah, sama oto gasoil bi may yóbbu si àll beeg làmb yëpp, Mamadou Dione moo koy res. Sarax yu ma war a génnee moo koy génnee. Xam nga, damay jël xaalis sax yegg si tey, Mamadou Dione tegaat si xaalis dem ne ma fay sëriñ yeeg yooyu. Kon kooku aw ma fayam. Xam nga, bés bi sonn na, combat bi moom daf si sonn sonn ba man ñameetuma ko sax woo, parce que mu ngi siy def li mu si war a def yëpp. Waaw, di woo suma mbokku séeréer yi nag, di woo waa Diofior. Waaw, fogoge Diofior, maxey simna nuun, xoya nuun combat neke, nu inoox ndamtu ɓiy nuun, o ndeɓ nuun, o ndokor nuun Ibou Ndiaye, nu inoox ndamtin, yaam o kiin jege dara refangeerna o pogum. To o seereer a leyanga riir a qicanga ngen ma njaab, fata nu inoox ndamtaam combat neke, inchallahu rabi. Oxe waruma xetit, Pape Yekini, Mamadou Moussa Ndoye, Mamadou Moussa Diop, i Mamadou Moussa Diop a ne'e, inchallahu rabi nu ngar i ndam teen, a maafir fo ten, a maafin, inchallahu rabi. Maxey xeɗa nu ndamtaam, ñaananaam roog a ci'a a suturana in dimanche.
Loo koy yóbbante? Mu ngi lay seetaan de.
Waaw, waa Parcelles 1 ba 26 ñëpp maa ngi leen di woo, waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu champion yi nekk Parcelles yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, du ma lim tur nag, mais champion yi yeewoo Parcelles yëpp maa ngi leen di nuyu, xam nga, ñoom ñëpp. Waaw, Pape Yekini nag, xam nga, di ko ñaanal jàmm, mu am wér, am jàmm ba jour ba mu ñëw ñu remplir suñu contrat. Waaw, man du ma wax dara lu ñaaw si moom, du ma ko manqué benn respect. Waaw, dinaa ko jox cër bu mat sëkk, incha Allahu rabi, ba jour ba, di ñaan suñu borom mi nga xam te ne moo am.
Su nekkul da nga koy neexal, da nga koy neexal rek. Su nekkul da nga koy neexal.
Neexal si lan? Non.
Da nga koy ne daa mel da nga koy neexal de.
Amul problème.
Ah.
Amul problème, bu jour ba.
Ba le 10.
Ba le 10, bu jour ba lépp dina leer. Di nuyu nag suma doom nday bu baax kii, aw ma fayam, Oninga, te gars yi dañoo war a ñëw wax si moom. Waaw, borom Ndenga leer, xam nga, waaw, borom Fadial. Waaw, Oninga champion bu mag, kii kenn dootu ko waxati. Yee, parce que ku bëri arena tour bi, ah, génn si bëri ñeneen ak ñeneen, bëri ay Pape Ndoye, bëri gars yooyu noonu yëpp. Kon instant bi gars yi dañoo war a wax si moom, te instant bi gars yi dañoo pare, gars yi ñu ngi si ginnaawam. Maa ngi koy sant bu baax, parce que man ak moom ànduñu àndu mbër ak mbër, man ak moom ñoo bokk lépp. Man mii des fois bu ko damay jàddu yoon sax, xool mu taxaw xeex ak man, ne ma li nga def ni du yoon, lijjantiwu ma sax moom. Waaw, day dund ak man dëgg quoi. Muy tamit kii Gandia Fama, kii ñooy ànd guddeeg bëccëg entraînement. Su ma demoo entraînement sax du ma may jàmm. Fu 4 heures jotee, dama dem ba sama téléphone bu sonné 4 heures sax damay tiit. Moom moo may woo, xam nga, ñu jóg dem si montagne yi, xam nga, di sëfante, di entraîner gu métti. Mu nekk booy bu gëm boppam, ñeme entraînement. Di nuyu waa Njombaato, waa Bettenty yëpp, waa dëkkam, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga, di ñaan nag, xam nga, na ma ñëpp ñaanal combat bi man ak Pape Yekini, suñu borom suturaal ma si, may ma si ndam. Waaw, xoya goor maak we Diofior fop fada ndam combat neke, inchallahu rabbi. Xoya foges, maxey xoya nuun, Ñaana xeɗana nuun pour nu ndamtaam combat neke refna mbaam res, inchallahu rabi. Waaw, sama coach su Mame Rees nag waroon nga ko fee fekk sax, mais dafa xaw.
Woo naa ko démb moom kooku moom.
Waaw, dafa xaw a tawat.
Woo naa ko tey sax, woo naa ko dimanche, woo naa ko.
Dafa xaw a tawat, waaw, woo nga ko tey, waaw, dafa xaw a tawat quoi, mais moom ñëw, dafa xaw a feebar quoi, mais Moussa Dioum suñu grand mu ngi ñuy assister, moo ñuy def ay physique. Xam nga ñoo ngi contact tey nag, ñëwoo fekk ñu contact parce que semaine yëpp dañuy contact. Waaw, li des si combat bi instant bii nii moom dañuy.
Xam naa da xam non gars yi xam dinañ xam ne maanaam da ngay nëbb kele yi quoi.
Dañuy
Da ngay nëbb kele yi, affaire yi quoi. Mooy loolu, maa lay bëgge, kenn du ko jeex.
Waaw, noonu.
Ah.
Waaw, ba jour ba.
Aca, ba jour ba.
Incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko del.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kayna.